Loo xalaat ci lu waa ji wax?
Ah, waa ji de ay waxu kii la rek, ay waxu géwél la rek.
Ah, ok.
Xam nga yoonu tarixa moom ay waxu géwél rek moom nga fay dégg. En tout cas man moom yàgg yàgg naa laa suivre, yàgg naa bëgg a dugg si live bi. Su ma ne la yow yaa tax màggal gi passé dew ma màggal, c'est grâce à vous.
Alhamdulilah.
Wallaay dama lay suivre lu bëree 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 bëri. Daan naa dem màggal, mosuma raté màggal, mais su ma toogee ren dew ma, wallahi c'est grâce à vous. Dama leen di suivre bu baax a baax. Liggéey bi ngeen di def nii am na solo, waaye nag des fois nag dama lay xool ci live bi, du ma lay gis, des fois da ngay xaw a raar. Jaroon na daal chaque samedi daal des fois ngay génn. Xam nga li ngay def nii am na solo parce que dafay dimbale yeneen génération yi di ñëw quoi.
Incha Allah.
Xam nga tarixa dafa doon loo xam ne nii soo ci nekkee nii pour nga xam sa diine dafay xaw a jafe daal. Mais après soo ci génnee ci ngay doog a comprendre que ne yow li nga doon dund daal vraiment daal lii daal lii amul sens daal, amul benn njëriñ quoi. Waaw, vraiment man maa leen di gën a ñaax daal ngeen gën a góorgóorlu, gën a sensibiliser booy yi, maanaam seen xale yi yéen ngeen di dimbale doonte peut-être mag ñi sax convaincre leen day xaw a jafe parce que gëm nañ lu ñuy gëm ba pare, mais nouvelle génération bi ñëw, yeneen booy di ñëw, da ngeen dimbale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen gën a encouragé, di leen ñaax ngeen gën a Yàlla kàttanal leen, Yàlla sàmm leen. Vraiment liggéey bi ngeen di def am na solo trop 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 trop, waaw.
Jërëjëf, Yàlla sàmm la, dëgëral la, Yàlla dëgëral la, taxawal
Amiin waay, amiin. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu ñu fekk ñëpp, maa leen di siyaar bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf laay, jaajëf, kontaan nañ. Waaw, gis nga de, lii de mooy njëriñ lii rek moo tax ñu wax nag.